Président de la République, président du Gouvernement, Alexandre Président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bu sonde pare ba xaw naa yàgg tuuti. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2010. Mu ñam ñëwaat nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Papa Ndiaye Thiou.
Mu ne?
Papa Ndiaye Thiou.
Eh, sa tur bi nag.
L'homme de Bercy 2005 ànd ak Youssou Ndour toj Bercy.
Dama ne wuy ma.
Waaw.
Àndal Angleterre ak Rome ak loolu ci ma man sama yoon nekku ci. Dama ne joxel sa tur ak sa sant, biir palais ngay woote.
Waaw, pare laay woote de ah.
Waaw.
Est-ce que mën naa jot président?
Président dafa jàpp.
Ñun ñoo yor mu wàllu pecc mi.
Wàllu lan?
Association des danseurs du Sénégal.
Wàllu fecc mi mooy
Man la Papa Ndiaye Thiou, maa ngi toog ak sama copain Pape Moussa Sonko.
Waaw, léegi waaw, loolu lu waral seen woote ci biir palais? Yéen Président dafa jàpp.
Waaw, soxloon président rek. Ah.
Waaw.
Kan lañ mën a yóbbante ci moom?
Man mii toog nii di wax ak yow.
Léegi xoolal, balaa maa démarrer.
Waaw.
Damay jox Papa Ndiaye, damay jox kii. Pape Moussa Sonko. Mu développé, après ñu soog a ñëw maag yow.
Mu gan.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi sant, joxel sa tur ak sa sant.
Pape Moussa Sonko.
Pape Moussa Sonko.
Fecckat Youssou Ndour bi nga xam ni wër na àdduna. Barke Serigne Fallou, di fecc nag te di ko teg ci temps.
Man loolu sama yoon newu ci. Dama li ngeen tax ngeen woote pale laay laaj lan la.
Non, man sama yoon a ngi ci. Barke Serigne Fallou, dañoo war a dooleel Waaw, da nga ma bëgg nga déglu ma parce que li may wax dafa ma ñor.
Ba bàyyi waat yi rek te wax. Comme lan?
Fecckat du jaam, fecckat du saay-saay, fecckat du doxandeem. Alal ju bari ji ñu génnee tas ko, dama ni barke Serigne Fallou, tasaare ko, jël fecckat yi, jël la ca gën a ndaw ñu jox leen ko. Dama ni loolu la ñu contre te loolu du dem.
La ngay tax rek président bëgg na ko la ngay tax.
Yéen ñaar
Parce que loolu dafa rafetul. Xam nga man maa njëkk a génne bàkku ran sa xiin taaj guru gu guru gu guru gu taaj, te loolu soo koy fecc bi lay bakkan lay laaj. Ma di ko def ci temps di bëggal Sénégalais yi ak adduna bi ak kir ki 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 kir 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 taj ku gu ra ku ku gu nga ku gi jarak ku wa ki rak ku gu taraw raw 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 rakin taaf mba ke gëdd ku gàtt may ma guro. Xam nga yii boo koy def ñu di la sewal di yëkkati ay somme de 50 millions.
Eh oui ma Pape Moussa.
Rafetul.
Pape Moussa. Wuy ma.
Maa ngi lay déglu.
Yee, jóg ngeen, jóg ngeen ne beñe de. Yéen attaaya ji neex na ngay fuuralee tànk di jéem a aj naan ay ñoo fi génne li yéen li ngeen fi génne ban njariñ la amal réew mi?
Li ñu fi génne.
Eh ba dama ne dégg bu leen fonto ah. Yéen ba vous prenez par qui? Yéen liggéeykat yaa ngi fi, jeunes yi liggéey sonn bay bëgg a dee, amuñu sax li ngeen am. Yéen état yërëm leen, comp jox leen, ngeen naan da ngeen di xeeb.
Yow, est-ce que xam nga ni booy
Ah yéen vous représentez quoi dans ce pays? Lan ngeen représenté?
li ñu Représenté, barke Serigne Fallou, tuuti nga ci wax ko. Est-ce que xam nga ni kuy fecc du ŋas?
Kuy lan?
Booy fecc doo ŋas.
Mari boo kura batul.
Doo non, dama la bëgg a wax parce que sa corps yi ngay génnee, xam nga clé yi ak chorégraphe bi ngay teg ran fekkin fu ne nga fu ñu teg tànk nga teg fa galañ, loolu mooy tax.
Non, léegi li ma bëgg a xam mooy Dama ni.
ñun ñu jox cër. Oui.
Li ma bëgg a xam mooy léegi yéen lan ngeen bëgg yéen?
Li ñu bëgg mooy président na jëlaat beneen 60 millions mu dolli ko ci 50 yi, ñu mën ko partager partout au Sénégal.
Waaw.
Loolu tuuti na de, loolu tuuti na de.
Tuuti na.
Loolu tuuti na. Barki Sëriñ Tuubaa, loolu tuuti na. Allo.
Xal ak moom.
Waaw, léegi.
Allo, sama waa ji.
Waaw, léegi yow lu tuutiwul, yow mu dëgër bët mi lu tuutiwul.
Saa ñun dañoo fecc, jël fecc yóbbu ko ci àdduna ba Sénégal yëpp xam fan mooy Sénégal.
Léegi après léegi fecc la léegi.
Ñun drapeau nag xoolal, dama drapeau Sénégal yóbbu nañ ko fu ne.
dama ni Dama ni léegi.
Kon ñun 1 milliard lañ mën a te jël tagal na ko ci taabal yi, ndax ñun fecckat yi dañoo bëri te yow yàgg nañoo yóbbu Sénégal.
Ah, léegi kon yéen fecckat yi da ngeen a xeeb 50 millions yi bëgg 1 milliard.
Waaw, mais saa yi daan nga seetaan nga Bercy 2005.
Ma ni seetaanuma.
La nga fa teg.
La ma fa teg Bara Mbay ga.
Sama yoon
quatre points cardinaux yi, l'est, l'ouest, nord, sud.
Ma ne nay waay yow.
Ah.
Léegi li ma
te moru Youssou ga.
Comme mu ngi
1 milliard daal lañ soxla, bu ñu ko mënee waxal président nga wax ñu, soo ko mënul saa ñun ñu defal suñu bopp. Ñun dañuy mars sax.
Comme mu ngi insister di dëgër bopp.
Waaw.
Lenn laa ko bëgg a wax lu bariwul.
Waxal ak ma mbay kii dafa dëgër bopp.
Parce que Serigne Fallou moo xam ne ñun dañoo caaxaan.
Looy wax?
Léegi bu fekkee mënul wax président mu yëkkati benn 60 millions mu dole ko ci, na ngeen jàpp ni mbër dootu bàkku parce que galañ dootul am, gars yi dootuñu tëgg, fecc dootu am. Na ngeen jàpp ne aussi baye boo ñu jël de nga maam sabar yeeg yëpp ñu wéer ko parce que nun dootuñu tëgg, dootuñu tag. Tëggkat yi dañuy grève, waa sañ-sañ grève, ñi doon tëgg ñëpp dañuy dem toog parce que ñun ci ñun la ñu bokk, parce que fecckat dañ ko war a dooleel parce que bu leen toppee dañ yalwaani.
Non, saa yi xool.
Bu leen toppee ñun dañuy yalwaani.
Bu naree dëgër bopp ñu gis Marème, Marème ku ko bëgg la.
Déglu ma fi, déglu ma, déglu ma, ñaar naa leen ko xamal de.
Xamal ñu ñaar.
Non, dama lay wax rek. Te yéen seen fecc mi sax war nañ koo xoolaat.
Non, dama leen di wax rek Ndax seen affaire bi, dama ne non, seen affaire yi jigéen na trop.
Da doon wax ñaar.
Barke
Di fekk di wiccaxi loxo ka Di macc tuñ ak bu leen nu fonto.
Barke Sëriñ Fallu. Barke Serigne Fallou.
Bu leen nu fonto.
Yaa ngi yee fitna yow.
Ah.
Yow yaa ngi yee fitna yow.
Wuy ma sax léegi.
Yow dunqu nga yow.
Peut-être
Yow dunqu nga yow dunqu nga.
Coupé naa leen, coupé naa leen.
Dunqu nga yow.
Waaw.
Soxor tal.